Sëriñ Afiya Mbàkke nag, gis nga ne turam dëgg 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 mooy Ahmadul Muxtaar, waaye gis nga ne tur wii di Sëriñ Afiya moo gën a siiw. Moom nag waajuram Sëriñ Momar Anta Sali moo ngi ko tuddee aw wëllëreem wu ñuy wax Ahmadu Ñang. Ahmadu Ñang moomee moom la ko waajuram wu teddoo tuddee Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke. Waajuram wu jigéen moom Sëriñ Afiya moo ngi tudd Soxna Aysatu Mbàkke, ñu gën koo xam ci Soxna Anta Njaay Mbàkke. Sëriñ Afiya Mbàkke mi ngi gane àddina fee ca Poroxaan sa Saalum ci atum 1870. Mi ngi tàmbale njàngum alxuraanam ci waajuram Sëriñ Momar Anta Sali. Bi mu xawee sori la ko Sëriñ Momar Anta Sali jox Sëriñ Ndaam Abdurahman Lo mu àggalil ko. Sëriñ Afiya Mbàkke nekk ku teela wëttu alxuraan, wëtti yin wu rafet rafet rafet. Bi mu wëttu alxuraan it, wax nañu ne Sëriñ Mamor Jaara teel na ko alxuraan 100 bés yoo xam ne bés bu ne dana ci tëri ab kaamil. Ginnaaw loolu mu tàmbalee jàng xam-xam ci waajuram. Gis ne fa la jàngee téere yu bare bare bari ba ci Umul Barahin bi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa way tuddee ko Mawaahibul Xuddoos. Ndax Sëriñ Mamadul Ami Jóob Dagana mi ngi nettali ca Irwa u Nadim ba ne téere bii di Mawaahibul Xuddoos nga xam ne Sëriñ Tuubaa Umul Barahin la woy, muy téere Imam Sanusi yu boobee tuddee ko Mawaahibul Xuddoos. Gis nga ne Mawaahibul Xuddoos boobee Sëriñ Momar Anta Sali Mbàkke moo ko jàngal Sëriñ Afiya Mbàkke mi, waaye moo ko jàngal it Sëriñ Seex Coro Mbàkke. Ndax Sëriñ Tuubaa téere yi nga xam ne taalif na leen Sëriñ Momar Anta Sali ci dundam, am na ci téere yoo xam ne jàngal na ko ñenn ci ak njabootam. Ndax Sëriñ Tuubaa bi muy tàmbali di taalif boobu waajuram moo ngi dund, Sëriñ Momar Anta Sali. Waaye gannaaw ba it Sëriñ Afiya Mbàkke jànge na ci Sëriñ Tuubaa, waaye gis nga ne mi ngi àggalee am njàngam ci Sëriñ Mbàkke Buso. Bi mu àggalee am njàngam it daa daal di del si toog fi sëriñ bi. Nga gis ne digganteem ak Sëriñ Tuubaa diggante bu yàgg la lool lool lool. Ba gis nga ne bi Sëriñ Tuubaa dem gànnaar bokk na ci ñi àndoon ak moom. Wax nañu ne sax weeru koor bu masaa ñëw, moom Sëriñ Afiya Mbàkke mi moom la Sëriñ Tuubaa digal mooy jiite naafila gi. Waaye gannaaw bi nga xamee ne it Sëriñ Tuubaa moo ngi ñibbisi, moom Sëriñ Afiya Mbàkke mi bokkoon na ci ñi àndoon ak moom dem Jolof. Waaye gannaaw bi Sëriñ Tuubaa dikk Njaareem ba tey Sëriñ Afiya ànd ak moom. Bi Sëriñ Tuubaa ñëwee Njaareem, la ko fa Sëriñ Tuubaa féetale woon mooy Sëriñ Tuubaa da ko wax ne def naa la ngay sama naib, saa bu ngànta amee ba mënuma ñëw na nga jiite nit ñi, ngir doyloo gi ko Sëriñ Tuubaa doyloo digganteem ak boroomam. Gannaaw loolu di ko Sëriñ Tuubaa digal muy jiite ci jumaay Njaareem ji ba ni Sëriñ Tuubaa làqoo, masta bàyyi ndigal loolu ba ni mu fi jógee moom Sëriñ Afiya ci atum 1941 fee ca Daaru Salaam, yoor yoorub talaata. Booba Maam Seex Anta Mbàkke moo tawat, mu koy seet si, far tawat ja dikkal ko fa ci biir jullik tàkkusaani aljuma. Bi mu génnee àddina, Cheikh Mamadul Fadal gis nga ne moo ko taxaw moom Sëriñ Afiya, ñu denc ko Tuuba guddik àllarba. Sëriñ Afiya Mbàkke gis nga ne ak làqum moo ko Maam Seex Anta Mbàkke, gis nga ne seenug làqu mi ngi soree 40 waxtu. Bi mu làqoo it moom Sëriñ Afiya, Sëriñ Mamadul Ami Jóob Dagana def na ci moom ab marsiya, mook magam ja Maam Seex Anta, ñoom ñaar ñëpp marsiyal na leen. Sëriñ Mamadou Ami Jóob Dagana mi ngi wax ca marsiya ba naan: imaamu jaamihil mubarakati naam yow ma sola sa daxawatan Daaru Salaam, di wax ne ki nga xam ne moo doon imaamu jumaa ju ñu barkel ji te mooy jumaa yi Njaareem ji nelaw na yoor yooru talaata fee ca Daaru Salaam. Tamaamu tamsasin wa Tuuba saafiya markoso Ahmadu sayxafiya wa humro asba sarfa xayrin falaay salfi minatin wa mayri. Waaye gis nga ni am na ñeneen ñu ko martial, ndax doomam ju baax jii di Sëriñ Xaasim Mbàkke martial na ko, ak Sëriñ Musaa Ka, ak ñu baari ci nit ñu baax ñi ci waa lislaam ji. Gis nga ne martial nañ ko ñoom ñëpp.
Jullit yëpp maasee jooy ko. Sëriñ Afiya Mbàkke nag gis nga ne ki njëkka toog ab jataayam mooy Seex Muhammadu Farmata Mbàkke, gannaaw ba Sëriñ Mamadul Qasim Mbàkke, gannaaw ba Seex Abdu Lakaram Mbàkke. Kon gis nga ne jàmbaar loon joo xam ne moom Sëriñ Afiya liggéey na lu yaato yaato yaatu ci yoon wi, ndax ku déggoon ak Sëriñ Tuubaa la, mas la wuteeg moom ci dara dara dara, topp sëriñ bi di ko liggéeyal ba làq ngërëmam. Kon li ab tënk la ci dundub jàmbaar jooje mooy Sëriñ Afiya Mbàkke, doonoon rakk ci ko tedd ki, doonoon ab taalubeem, déggoog moom, nga xam ne Sëriñ Tuubaa gërëm na ko gërëm loo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët. Kon di ñaan suñu borom doolu yërmaane njéggal ci moom, yokk ay leeram te taan ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmila salaatan daimatan bi dawaan mulkila